Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi sant Yàlla di julli ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu mbokk yi, maa ngi leen di nuyu nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, niñ ko baaxoo def rek, ñu am yéene ànd ak yéen ci benn xissa boo xam ne nii dafa doxoon diggante yonentu Yàlla Musa. Te xam ngeen yonentu Yàlla Musa, Musa Ibnu Imran, yonent bi Yàlla la, moo wax ak Yàlla la, moo wax ak Yàlla, kenn la ci ulul azmi, bokk ci yonent yi jege Yàlla. Yàlla jox ko ay kimtaan, xaral ko géej gi, musal ko moom ak nitam ci Firawna, labal Firawna. Kooku mooy yonent Yàlla Musa. Ci jamonoom nag dafa am lu xewoon. Dafa am benn waay joo xam dafa bokk ci bani Israël, mooy na Yàlla 40 at, Yàlla di ko suturaal. Waaye bàkkaar bi mu doon def, mooy gi mu doon def, mi ngi continuer di ko def. Ba bàkkaaram boobu nga xam ne mi ngi ko doon def 40 at, moo tax taw wàccatul, maral am, maral gu metti. Muusa génn ak banu Israël ngir baawu naan, def salaatul istisqa. Yonent Yàlla Muusa ànd ak waa banu Israël génn di ñaan, waa banu Israël di wax amiin, taw wàccul, benn fepp ndox wàccul. Muusa ne ah, sama borom daawoo jëflanteeg man nii de, soo Musaa na ñaanee nga wuyu ma ci saasa, waaye ñaan naa de wuyu ma. Sun borom na ko benn fepp ndox du taw, ndax dafa am ko ne ci seen biir koo xam ne may na ma 40 at, 40 at yoo xam ne mi ngi may moy, ngi def bàkkaar. Gaafuk bàkkaaram googu moo tax ndox wàccul ci asamaan si. Ah, Moussa ne ko alayhi salaam, kon sama borom nu ñuy def? Sun borom ne ko kon da ngay dajale nit ñi, motoon nañ 70,000 nit, da ngay dajale nit ñi bañ teew, nga ne leen daa am ku ma Yàlla 40 at, moom nag mayam Yàlla googu moo tax taw bi wàccul, waaye bu génnee ci sun biir rek dem, taw bi wàcc. Moussa ne ko ah, 70,000 nit su may mën a wax ak ñoom ñu dégg ma. Sun borom ne ko yow daal waxal, man maay jottali ba ñëpp dikk kàddu gi. Moussa dajale mbooloo mi ne leen ñi ngi ñaan, maa ngi ñaan te ndox wàccul. Sama borom nee na dafa am koo xam ne ni ci ñun daa mooy Yàlla 40 at, gaaf ak mooyam googu moo tax taw wàccul, te taw nag du wàcc mukk lu dul daa génne ci sunu biir. Ka moyoon Yàlla 40 at di xaar ba xam ndax dana am ku génn, kenn génnul, mu xam ne kon moom la. Yonent Yàlla Musaa waxaat ne daa am ko mooy Yàlla 40 at te nekk ko ci sunu biir, gaafuk bàkkaaram googu moo tax taw wàccul. Sun borom, sama borom nee na li fekk génnul ci ñun taw du wàcc. Waa ji ne cell, kenn génnul. Ah, waa ji ne kon man mii la, man mii mooy Yàlla 40 at daal, kon man mii la. Moussa waxaat ko ci ñetteelu yoon wa nag. Ba ko Moussa waxee alayhi salaam ci ñetteelu yoon wa nag, ah, waa ji wax ak sun borom ne ko yow sama borom, 40 at a ngi nii, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay moy nga di ma suturaal. Ah, ndax tey nga may gàccaal, ndax tey nga may gàccaal, te su ma génn nit ñi danañ dee ngir maral wi. Kon Yàlla awma benn pexe lu dul tuubal la. Yàlla maa ngi lay tuubal, maa ngi rëccu 40 at yi ma def bàkkaar, Yàlla jéggal ma, suturaal ma. Waa ji bi mu tuubee wax lor rek, taw bi wàcc, taw bi wàcc. Te Moussa kat bi mu njëkkee ñaan amoon na ay niir yu nekk ci asamaan, waaye bi mu tàmbalee ñaan asamaan set wecc ba ndox amul, ba benn xiir newatu fa. Moussa loolu bokkoon na ci di ko gën a jaaxal, ne ko Yàlla daawoo jëflanteeg man nii. Waaye jaam bi mooy Yàlla 40 at, bi mu tuubee, tuubale Yàlla, tuub ga dëggu ci moom, taw wàcc.
Waa bani Israël bég lool, waaye Moussa moom itam jaaxle lool, ne yow sama borom, yaa ma waxoon ne li fekk kii génnul taw du am. Jaam bi la mooy 40 at génnul de te taw am na. Yàlla ne ko waaw, li tax taw bi am mooy sama jaam boobu ma doon mooy daf maa tuubal. Tuub googu ci laa bëgg kontaan ci tuub ak sama jaam boobu mooy 40 at ban wàcce taw, ngir tuubug sama jaam boobu nga xam ne mooy na ma 40 at. Allahu akbar. Sunu borom ne ko kon ki taxoon ma xañ leen taw, ndax 40 at yu ma mooy gaaf ak bàkkaaram nga tax ma xañ leen taw, moom it moo tax ma indil leen taw, ndax tuubam ngim tuub moo tax ma bég ci moom ba kontaan ba bég ba indi taw bi. Moussa daal alayhi salaam daal ne kon suñu borom wax ma jaam boobu mooy kan, sa jaam boobu mooy kan? Suñu borom ne ko ah yow Moussa, sama jaam bi mooy ma 40 at, def bàkkaar 40 at ma suturaal ko, ndax bis bi mu tuubee ci laa koy gàccal. Nga xam ne kon gis nga jaam boobu 40 at mu di ko may mooy Yàlla, waaye ba mu tuubee rek sun borom nangu tuubam, nangu ñaanam ca saasa, mu bokk ci ñi jege Yàlla, bokk ci waliyu Yàlla yi. Mbokk yi, xisa bii mën nañ cee jëlee njàngat mu bare bare, mën nañ cee jëlee duruus ak ay ibar yu bare bare, mën nañ cee jëlee enseignement yu bare bare. Ba ci njëkk lañ ciy njëkk a dégge mooy ndeke bàkkaar, gaaf ak bàkkaar dana tax taw manqué. Mbokk yi, ndeke gaafuk bàkkaar dana waral bekkoor. Mbokk yi, ndeke gaafuk bàkkaar dana waral nit ñaan sun borom du nangu. Yonent Yàlla Musaa yonent la, ku jege Yàlla la, waaye gis nga bi mu ñaanee te ci seen biir am ku ma Yàlla 40 at, ñaan ga nanguwul. Waaye danañ ci jàngee tamit nekk ko yonent Yàlla Musaa ci biir aw nitam, te am fa ku nekk ku fa nekk di mooy Yàlla 40 at, taxul nekk yonent Yàlla Musaa seen biir taxul ndox mën a wàcc. Danañ ci déggee tamit ne inna Allaha laa yuxayyiru maa bi qawmin hatta yuxayyiru maa bi anfusihim. Aw nit lu leen dal buñ soppiwul seen bopp, Yàlla du soppi la ne ci ñoom. Kon jaam bi doon mooy Yàlla ba tax ba ndox wàccul, ba mu tuubee moo tax soppi boppam, moo tax taw wàcc. Danañ ci déggee ne Yàlla dana yërëm jaam bi koy may ànd ak mi ngi moy. Danañ ci déggee ne nañ isaab sun bopp lu njëkk ñu ni isaab. Danañ ci déggee ne nañuy tuubal Yàlla di ñaan saa yu ñu nekkee ci waxtu ay xat-xat, ndax Yàlla ku bari yërmande la, Yàlla jéggalaa kon la, Yàlla ku mën a suturaal ayibu jaam la, Yàlla kuy nangu ñaanuk jaam yi buñ ko ñaanee. Mbokk yi, nettali bii ay enseignement yu bare bare am na ci, ay njàngat yu bare bare am na ci. Mbokk yi, àddina bi li ñuy dund ci xat-xat lépp bàkkaar yu ñu def la. Bu kenn ku ne jàppee ne yow yaa def bàkkaar bi tax jamono ji réew mi toll fi mu toll, naqari gii mu naqari, boo wéetee tuub rek sun borom mën naa soppi lépp. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wax na ko, nee na lépp looy wut mu dëgër tuubal, boo tuubee rek sun borom soppi lépp. Lépp looy jañ mu të jañu, tuubal Yàlla tuub gu, tuubalal Yàlla tuub gu wér. Soo tuubalee Yàlla tuub gu wér, loolu ngay jañ jañu. Kon mbokk yi, xisa bi am na solo lool. Danañ ci jàngeen tamit sutura baax na. Gis nga Yàlla ni mu suturaalee jaamam boobu 40 at mu di ko moy. Bu ko neexoon mu ne Musaa diw la, kon na diw moomu génn, waaye Yàlla da koo suturaal. Danañ ci déggee ne nit lu bàkkaaram bari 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 bu mu naagu ci yërmaane Yàlla, bu tuubee te muy dëgg ci moom, dana gis njeexitalu tuub gi. Waaw, danañ ci déggee yu bare bare. Kon bañ a guddal rek, mën naa yem fii ci xissa bu am solo bii boo xam ne kenn ku ne mën na caa gis sa bopp, kenn ku ne mën na caa jariñu. Ku am loo bëgg mu jafe la, tuubalal Yàlla tuub gu wér, Yàlla bég ci yow, boo ñaanee mu nangu la.
Xissa bii nag ñu doon nettali ci yonent Yàlla Musaa ak jaam boobu mooy boroomam 40 at te mu bekkoroon Te ba mu tuubee Yàlla wàcc taw. Ibnu Qudaama indi na ko ci téere mu wax Kitaabu Tawaabiin, ku dem foofu da nga ko fa fekk.
Allahuma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin alhabib wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi mimman du'aahum tastajib.